Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbuleex mu wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi naan man rapport FMI bi ci askanu sunu gaal bees ko toppee laa la wax des na yokk li nga xamante ni moo di njëgu dund gi ci réew askanu sunu gaal. Maa la wax lii, rapport bi bu nu ko toppee, yëgle kaay bi di Dakar Times naan ma dinañ àgg ci yokku teg li nga xamante ni moo jëm ci wàllum électricité ak carburant wëpp law. FMI nga naan waxal askanu sunu gaal vrai njëg gi nga xamante ni moo ne ci réew askanu sunu gaal, won leen ko. Xam nga nan ngay def? Da ngay teggi lépp lu jëm ci wàllum subvention yi nu teg ci carburant beeg électricité bi. Boo ko teggee rek, Sénégalais yi dinañ xam dëgg dëgg njëg gi. Waaye nag jaan da cee laxasu, jaan ji ci laxasu mooy subvention yi lée bees ko teggee laa wax yii ma la limal, carburant beeg électricité bi ak yenn njëgi dund yi laa wax des na yokk ci réew mi de. Yëgle kaay gi naan man bu boobaa làmbaay ñaaw di, ndax kenn xaarul ci nguur gu yees gi ak yokkute ak wàññi la ñu soxlaa ci moom de, te ku yokkul da ngaa wàññi. Bu boobaa day la mu digge woon ak askanu sunu gaal, la mu digge woon ak peuple bi mbaadu ndax saay ndekete Sàll ngaari ba mu fi nekkee subvention yi laa la wax tolloon na ci 800 milliards ngir rek bañ a yokk laa la wax électricité, carburant ak yenn dund yi. FMI nag taxaw ni da nga koy dindi boo bëggee xam dëgg-dëgg njëg gi. Njëgug main d'œuvre gi jëm ci wàllum soble bi, Le Soleil yëgle kaay ne cher gi nga xamante ni moom la cher. Ñoom ñi yëngu ci wàllum soble, Ali Ndiaye ak ñi mu àndal nee ñu ñoom li nga xamante ni moom la ñu yittewoo mooy ñu jàppale leen ci liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy liggéeyee soble bi, waaye itam jàppale leen ci lu jëm ci wàllum chambre froide ngir lépp lu nu bayati ci soble ñoom mu bañ a dem ca sën ba, waaye dem ba àgg ci askan wi ko yittewoo, ñu daal di kaa jëfandikoo. Waaye dëgg-dëgg ko mën a bay lu bari man koo denc nag moo jaar, waaye bàyyi di belleeka tuur ak sànni taxut a jëm ca kanam. Ñu dem yëmbal si di la ñuy wax ak ñi nga xamante ni ñoo fa ne. Yëgle kaay gi naan man la fa xew yéemata doy waar, wax kook Sénégal yëpp kay dal yu yàqu yu fënax yi ci réew yi askan sunu gaal, yenn bâtiment yi nan koo wattu di ronu. Le Public yëgle kaay naan man ca Yëmbal Sud aw xale moo fa faatu gu am 6 at, dal baa daanu ca seen kaw, xale ba faatu nii nii ma ngi wax ak yow. Ña ngay audité li nga xamante ni moo jëm ci yenn contrat yi fi Sàll ngaari bàyyi. Le Témoin quotidien yëgle kaay naan man bokk na ca bopp ak waa Powa des na leen audité de. Xam nga ñaata la contrat ba? 459 milliards moom la ñu signé. Ay fan dong laata muy dem, moom président Macky Sall ci la ko signé. Seetal ma bii contrat rek. Corruption moom dina jeex ci réew mi askanu sunu gaal. Li quotidien yëgle kaay naan man corruption luubal jub-jubal ak jubbanti gi Jomaay woote dina ko fi jëlee. Yëgle kaay gi naan man Jomaay ci jëmi boppam nag dafa bëgg a renforcer l'OFNAC. OFNAC maa la wax li proposé na sax Nafi Ngom ngir mu doxal li nga xamante ni moo di projet gi lee ba wàllum corruption jóg ci réew mi. Xeex bi nga xamante ni moom la Bassirou Diomaye Diakhar Faye woote ngir rek xeex lépp lu jëm ci wàllum délinquance fiscale, blanchiment de capitaux, jël moomeelu askanu réew mi. Libération yëgle kaay naan man képp ku ci meroon na sa xel dal, ñoom ña ngaa commencé ngooy di jàpp de. Fi ñu toll nii tembe arrestation yi tàmbali. Xam nga Mamadou Ba kay gérer FS Owal ak Daouda Gueye, ex patron DG Owal, ñoom ñëpp dig jëli na leen laa la wax. Lañ leen di toppee moo di fraude fiscale lu tolloog 900 milliards de francs CFA wópp la. Yëgle kaay gi naan man du ñoom ndong, am na yeneen arrestation yoo xamante ne ñu ngi koy xaarandi ci réew askanu sunu gaal. Lépp too fay too fu waay mën a dugg des na la luqi. Jële jamono ndekete nguur gaa ngi ñàkk ay milliards. Yëgle kaay gi naan man ka nga xamante ni moo di docteur Abdourahmane Diouf ma ñu jox lépp lu jëm ci wàllu njàng mu kawe mi, ma nga naan état bi ñàkk na 25 milliards. Moom mi xam te maîtriser njàng mu kawe maa nga naan xam nga lan moo ko waral? Du dara lu dul perturbation calendrier universitaire bi, ñàkk jàng normal gi nga xamante ni moom la ñu nekk ci université yi. Ñàkk jàng normal a tax ñu ñàkk 25 milliards yi la. Réew mi askanu sunu gaal gi lay jeneen jafe-jafe joo xamante ni gouvernement gi nu nekk am na ko. Ubbil yéene kaay bi motion de censure. Direct News di la leeral ana lan mooy motion de censure. Yëgle kaay gi naan maan article 86 te ndekete may na ña nga xamante ni ñoo di député ya ca Assemblée nationale ñu provoqué aw démission wu gouvernement gi lee jaarale ko ci motion de censure. Guy Marius Sagna naan nekk fi di defi débat di wax ci lépp lu jëm ci ay motion de censure, ay fexe ba gouvernement gi démissionné, loolu ñorul askan wi de. Askan wi li leen ñor mooy lu yëkkati réew mi jëmale ko ca kanam moo jara waxtaan. Moom daal ne wax ci li jëmale réew mi kanam moo gën ñuy wax ay waxi motion de censure di fi bëgg a déjjati gouvernement goo xamante ne Ousmane Sonko ko jiite. Guy Marius Sagna de ni ma waxe moom ne gaañi ci jëmi boppam gouvernement bi ñoru leen de, Ousmane Sonko ci jëmi boppam moo leen jaaxal. Enquête yëgle kaay naan man bu fekkee ne li ëpp ca fa nga xamante ne moo de ca assemblée député yi laa la wax moom la nu woote, bu boobaa gouvernement gi day démissionné, te ku ne xam na ni nag waa APR ñoo fa ëpp fi mu ne. Moo tax dissoudre assemblée bi dina mën a ne. Yëgle kaay gi di Les Échos naan man xam nga kañ la mën a nekk? Ginnaaw gu ñu wotee budget bi ba nuppi ci la war a mën a ne. Nag budget bi dees ko mën a wotee ci ginnaaw dissolution gi lee dina doy waar. Waa Bennoo daal xawma lan, waaye am nañ doole biir assemblée. Groupement parlementaire bu Bennoo sax ñoom ci seen jëmi bopp laa wax fa seen nañoo amal aw réunion ni ki tey jilee ca Assemblée nationale ba. Tribune yëgle kaay naan man ci jooju la jamono gouvernement bi ci jëmi boppam ña ngay wuti doole. Xoolal ma Washington ci jëmi boppam débloqué nañ lu tolloog 260 milliards jox ko askanu sunu gaal, muy premier investissement bi nga xamante ni moom la ñu gis depuis bi ñu yëgsee ñoom régime beeg nëgëni gile fond nag bu nu wattuwul dinañ ko jëmale ci wàllum énergie gi ak wàllum faj mi, renforcer ci mbay mi, wàllum industrie bi itam, jàppale ci yenn entreprise yu ndaw yi amul doole ci.
Ci réew mi des na ci baax. 260 milliards du ay caaxaan de. Am na ñuy dund ci réew mi askanu sunu gaal gii laa la wax, ñoo xamante ni dégg milliard dong lan ci am, waaye mësuñu koo teg gët. Moo am na ci ñoo xam ne kay mësuñoo teg gët million bay teg gët milliard. L'évidence yi la kay joxati kàddu ga ka nga xamante ni moo di Cheikh Tidiane Dièye, muy wax nag naan audit waaw ci li nga xamante ni moo di 459 milliards de francs CFA yu usine de dessalement d'eau de mer bi ci jëmi boppam. Tribune yëgle kaay naan man gaañi kay duñu bàyyi kenn, ñëpp la ñuy topp laa wax, tàbbal leen ci prison bi. Ñi sàccoon milliards Covid 19 bi nanu waajal te xam ne des nañ leen ngoy. Ay ministre, ay DG, DAGE, DAF, chef de service yi, kun ci war a ngoy des na la téye, ndax scandale gu ni mel waruñu koo bàyyi noonu rek, bàyyi ko noonu mu jàll moo mënta ne. Peuple Quotidien yëgle kaay naan man moo lii dëgg la am du dëgg? Kaay moox la nag, yenn yi ay débat dong la de. Kaay moox la, amul benn ministre boo xamante ni téye na aw wata ginnaaw passation de service ba mu ko amalee. Képp ku amal aw passation de service rek, jàppal ni war naa joxe aw wata. Passation de service moom, képp ku ko ci def, premier rôle mooy nga joxe sa wata, ndax kii li mu daan joxe ci football ci réew mi askanu sunu gaal des na ko mën a continuer di joxe ba nëgë ni maa nga ci weq jiital ga. Bamba Dieng lay wuyoo moom ci jëmi boppam. Stade yëgle kaay di laaj ndax dina mën a dikkaat ci digg ndëndëm. Coupe du monde 2026 éliminatoire en juin. Teng Bamba ñoo ngi laa xaar. Sunu lamb yëgle kaay naan maan ñi ngi xaar nag ki nga xamante ni moo di Eumeu Sène def la Boy Niang def. Ubbil yéene kaay bi daan rakk ak mag mooy yittee ki nga xamante ni moo di Eumeu Sène. Moom Eumeu Sène tay nga dof di wér nee jooyloo Sa Thiès comme ni mu jooyloo woon Balla Gaye 2, mooy li nga xamante ni mooy li mu bëgg te nee gëm na boppam ni mën naa am. Waa lii ndax am na ci réew mi? L'Observateur yëgle kaay ni ma waaw, am jëkkër ba noppi amu far. Xoolal ma lii. Yëgle kaay gi naan maan am na ci jigéen ñoo xamante ni ñu ngi ci réew mi, danoo am jëkkër ba noppi di nëbb ni ñoom danoo marié. Benn waaye da ne génn naag boroom jëkkër lu tolloog 5 at di dund lu neex, mbëggeel gu jéggi dayoo, te fekk na ndaw si am na jëkkër ba am ñeenti doom. Waa lii moom nii lees koy bàyyi. C'est le monde en l'envers nag. Borom jabar yee daan doxaanante, waaye léegi borom jëkkër yi ci jëm boppam ñooy wute ay far. Doy na waar. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf, jërë ngeen jëf, jàggeen jëf. Lii lu doy waar la, xaar leen ko ci parti café gi, dees na ko waxtaane, ndax kat mbir mu doy waar mu jéggi dayo la. Mbokk yi nag, lii mooy li nga xamante ni moom lañ leen indiloon ci sunu ay xibaar. Li ci gën a fës nag mooy li nga xamante ni mooy li nu njëkk daal di waxtaanee ak yéen rek, mooy FMI li nga xamante ni rek moom la wax réew mi askanu sunu gaal rek ngir mu tegg yenn subvention yi nga xamante ni moom moo nekk ci kaw jëm ci wàllum électricité ak wàllum carburant rek. Bu ko defee rek daal di war nag dëggi dëggi njëg gi lan la. Ku ne xam na ni nag njiitum réew président Macky Sall 800 milliards la defoon subvention ci lu jëm ci wàllum énergie, waaye lu nu mel bu ko réew mi askanu sunu gaal defee rek des na yokk lépp lu jëm ci wàllum électricité bi bu nu wattuwul ak carburant ak yenn njëg yi ci réew mi. Ñiy liggéey ci soble bi nag, ñoom ci seen jëmi bopp nag lañu gis moo di cherté main d'œuvre gi, waaye itam li nga xamante ni moo di chambre froide la ñu yittewoo, waaye itam fexe rek ba ñu gën leen a jox seen gëdd, ndax kat bay ba noppi dem tuur yi dafa nekk loo xamante ni lu doy waar la. Ñoom daal bu ñu sañoon bu nu bayee ba noppi am fu nu ko denc rek ba ñii di clients yi ko yittewoo man cee jot, te soble bi du def benn yoon li nga xamante ni moom moo di yàqu. Yenn ci ay bâtiment yi yàqu ci réew mi askanu sunu gaal ba daanaka sax day mujj fënax ba li nga xamante ni moo di seen aw dal dootul mënati la nga xamante ni moom la mënoon taxaw. Moom moo yéem réew mi askanu sunu gaal, rawatina ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa Yëmbal Sidd. Aw dal mu daan ni mbilim ni yël banding ci suuf ba daal di fa faat nag aw xale goo xamante ni xale ba amul lu dul 6 at nag, mu daal di faatu nii ci dal bi. Mu nekk mbir moo xamante ni wax dëgg mbir mu metti la, mbir mu doy waar la. Contrat yi nga xamante ni rek moom la Sall ngaari mujj signé ci réew mi askanu sunu gaal bokk na Guwa ACWA Power. Ñoom ci seen jëmmi boppam nag nee ñu nag gile contrat des na ko def li nga xamante ni moom moo di auditionné, ndax coût ba toll na ci 459 milliards de francs CFA. Moom nag mi ngi daal di signé lu ni mel laata muy départ ay fan. Mbokk yi, la nga xamante ni itam moom la ñu nemmeeku ca Kaolack ndangaan mooy coow ak concurrence bi nga xamante ni moo am ci war gaynde yi, waaye itam coow li nga xamante ni moom la ñuy coow ak takk der yi, mu nekk loo xamante ni lu doy waar la. Cheikh Tidiane Dièye daan na annoncé audit sur les 459 milliards yi nga xamante ni moo di usine de dessalement d'eau de mer. Boobi la usine nag audit ba des na ko amal. Cheikh Tidiane Dièye moo ko daal di xamle. Mbokk yi, leneen loo xamante ni rek lees di waxtaane la ci li nga xamante ni moom moo di xibaar yi, dañuy waxtaane Washington débloqué na 260 milliards pour réew askanu sunu gaal gi lay koppar nag ñu daal di ko fas yéene jël rek daal di ko jébbal régime gu yees gi nga xamante ne bi ñu toogee ak ne gën a yàggul. Koppare nag la ko tax a jóg bokk na ci jàppale lépp lu jëm ci wàllum énergie ci réewum askanu sunu gaal, wàllum pàcc, waaye itam fexe ba renforcer secteur de l'agro Industrie bi ba mu daal di ñoŋ, waaye itam li nga xamante ne moo di jàppale yenn entreprise yu ndaw yu ndawaan yi ci réew mi bokk na ci lu ni mel. Mbokk yi, leneen loo xamante ne moom la ñuy waxtaane rek moo di motion de censure ki nga xamante ne rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo di député yi Benno Bokk Yaakaar ñu ngi koy ruumandaat. Mbokk yi, yëglekaay gi daal di xamle rek ne article 86 nag day may mboole seen ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ca assemblée di parlementaires yi ñu am pouvoir ko rek mën a démissionner loo ki nga xamante ne moo di gouvernement bi, jaarale ko ci motion de censure. Guy Marius Sagna nag moom, kàddu yi mu ci yëkkati mooy instant bi ñu toll nii tembe nag, loolu du débat, loolu du ay wax, loolu moom day sonal réew mi askanu sunu gaal. Donc wax ji mooy fexe ba réew mi ñoŋ, waaye bañ a topp rek ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ak gouvernement, bëgg leen fee daal di jëlee rek tax ngeen naan ay motion de censure rek yu ni mel. Lu ci am ba des daal moom, lu ni mel moom bu nu ko wootee rek, gouvernement gi le des na ko fi daal di jëlee. Arrestation yu njëkk yi daal di nay daanu rek, daal di nañoo commencé nag ci jàpp gi nga xamante ni moom la ñuy topp ñi nga xamante ni jàpp nañ ni ñoom ñoo jël moomeelu askanu sunu gaal, lu jëm ci wàllum délinquance fiscale ak blanchiment de capitaux. Première arrestation yi nag daal di nay daanu: Mamadou Ba, gérant de FS Oil, ak Daouda Gueye ma nga xamante ni moom moo nekkoon ex patron de DG Oil. Ñoom ñëpp dikk daal di leen fekk ca seeni kër, daal di leen di yóbbu, ngoy leen, te nag dees na ngoyaat ñeneen, li yëglekaay bi xamle. Leen yëglekaay bi ñëw àddu rek ci wate yi nga xamante ni moom lañ ñi des koy war a nangu nag, laaj ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo di yenn ministres yeeg yenn DG yi nga xamante ni ñoom la ñu jot rek daal di jële ci seen ay place. Lu ni mel nag, yëglekaay bi daal dina koy weddi, nee na nag passation de service moom, fépp fu mu amee rek, aw ministre ak koo mën a doon, passation de service boo ko defee, la ngay njëkk a def moo di joxe sa caabi wata. L'Observateur indil ñu mbir mu doy waar moo xamante ni rek ndekete jigéen ñi nga xamante ni ñoo am borom kër, am na ci ñoo xamante ni fi mu toll nii tembe ña ngay def naka sudul noonu. Mu nekk mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la. Ñoom ñenn soxna yi nga xamante ni dañoo am borom kër, ndekete dañuy am aw nekkaale. Kii de nee na moom ndekete nekk na ak koo xamante ni as soxna la su am borom kër daanaka lu tolloog 5 at, du nag moom mbëggeel gu neex, te xamul ni am na borom kër ba am ñeenti doom. Mu nekk lu wooy doy waar. Mbokk yi, ñu dem ca kafe ga simbuleexu ji. Ah, lii de yéeme na te doy waar. Bàyyi Moodu Yadd, ah waay, Moodu Yadd, message ma Moodu Yadd yee moom de nee daa bëgg ci kafe gi, waaye lii duñ ci waxtaane. Man nat leen nit di mën a amee boroom kër, nekk ak moom, bëgganteeg moom ba amanteeg moom ñeenti doom, am boroom kër ba am ñeenti doom, di dund naka su dul noonu. Man loolu laa mënul comprendre ci réew mi, te am na fi. Ah, am yow yor nga boroom kër ba am ñeenti doom, dem di wuti aw far. Waa ji nee na moom nekk nag ndaw si di génn nag moom, affaire yi di neex, ñuy bala xal seen ma daa. Ah waaw, 5 at ku ko génn ak nit ki kay xanaa gise ngeen doonte benn yoon la. Ah, di dégg di seq lu leen neex, fekk na yoo ndaw si am na jëkkër ba am ñeenti doom. Waaye yow am jëkkër nag, am amu far nag, duñu ko wa duñu ci waxtaane nag. Ñun am marié yi nag, ñu jóg nag association xeex lu ni mel. Ah, ku yabu booy takk na nga takk ku baax, booy takk na nga takk koo xam, booy takk na nga takk koo xamante ni ci askan wu baax la bokk. Waaye takk jabar nekk ak moom, ndekete yu am na keneen kuy nekkaale ak moom. Ah, lii doy na waar de, lii doy na waar de, ëpp na tool laa wax. Lii moo tax day dem ba yenn borom kër yi confiance bu man bi mu war a am ci yenn soxna yi duñ ko am. Moo tax booy takk xamal li ngay takk, waaye dox dajeek wala nga takk loo xamante ni yow leer na li nga takk ni ba ngay àgg ba nga koy gis di ko bëgg, daa am leneen lu la yëkkati woon lu dul takk ko. Nga dem ba ci biir mënatoo koo bàyyi, nga takk ko. Ah, mooy waral yenn ñàkk confiance yi. Ah, am na ci ñoo xamante ni man benn jigéen nee na ma: man de sama borom kër man damaa jaaxal. Ma ne ko: waaye yéen lu ngeen jotee, lu xew? Mu ne ma moom de day dem ba àgg na ci sax ba bu guddi jotee day jël aw loxoom di ma làmb naa ma tollu woon nii ak gënoon naa tuuti nii ak daa yaatoog lii lu mook lii laa. Ñàkk confiance doo nga ko waral, te lu ci ëpp nag der leen du ko waral lu dul période bi nga xamante ni ci ngay xamante ndaw si, ci circonstances yi nga xamante ak moom, da nga koy takk foog ni ci circonstances yooyu lay continuer. Kon am na ñu baax, am na jigéen ñoo xamante ni wax dëgg takk nañ seen l'afficheur, waaye nag nit takk la, jël ci yow, def ci yow alal, yaakaar la, dem ba am ak yow ay doom, ah, ngay wëlbatiku di wut ay nekkaale. Waaye lii tamit nag ñaaw na, lii dafa ñaaw, dafa ñaaw, dafa ñaaw nag, wax dëgg yàlla am dafa ñaaw, ñaaw na lool ba fa ñaaw yem. Ah, waaye sama xol bi jeex na tàkk rek fi ñu toll nii nag. Bàjjan Xujja, lii moom war nga cee wax. Sëñ Abdou Salaam Sarr def ci ay tegtal ak jàmmoo yu am solo, ndax lii métti na. Ma ne doy na waar, daa jéggi dayoo. Lii des na ci waxtaane. Ah, waaye café gi nan ko xelli. Ah, waaye nu may def, maa ko diggee, maa ne ku commentaire ma tudd saw tur, dinaa xelli café gi nag.
Xel ko képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel ci réew askanu sunu gaal. Waaw, comme ni ma koy faral di waxee rek, doole jën moom ndox la, waaye ñun sunu doole yéen ñi ñuy teewlu la. Ba tax na kon nag revue de presse gi moom Cheikh yéen a ngi koy teewlu, ñu ngi leen di bëggee. Waaw, di leen xelal ci café gi ngeen naan. Loolu sama waa ji doon wax naan dammel deema xelal ci café gi may naan. Mamour Faye, yow di nga naan, xam nga ni ah ndeysaan, sama xarit, sama xarit, sama doomu ndey, sama gars yi, ñoom ñëpp samay xarit lañu. Man sama génération, man sama waa génération ñëpp samay xarit lañu. Les leaders ñëpp samay xarit lañu. Nga dem ca Gosaas, ñëpp samay xarit lañu. Ousmane Ka ñoom, Assane Mbaye ñoom, Fallou Ndaw Couture ñoom, ah Khadim Lum Lumit, Bassirou Thioune ñoom ñëpp samay xarit lañu, mënuma ci dara. Ah, café gaa ngi nii. Pulo, maa ngi lay biggee bu baax a baax. Binta Sarr, ah Kéba Dia, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mamadou Diouf maa ngi koy biggee. Cheikh Wade itam ci café gi. Michel Tine sama xarit la, mu ngi ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Nee na mu ngi monument jàmbaar. Non, yow faaw ma seet si la, yow Michel Tine, yow faaw ma seet si la. Ah, di biggee bu baax a baax Assane Faye. Assane Faye sama xarit la, maa ngi koy biggee. Issa Dangoura tamit sama nit la. El Hadj Sakho maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Abdou Kane maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Jibi El Hadji Ba, El Hadji Ba sama xarit la. Abdoulahad Diop Njaareem maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi lay biggee. Mamadou Sow Diaw sama xarit la. Wallaay yow sama xarit nga. Ah waaw, merci beaucoup. Maa ngi lay nuyu di biggee bu baax a baax. Mor Cheikh sama xarit la. Waaw, nee na nettoyer c'est bien, mais nag ne pas salir nag c'est mieux. Nekk di fomp ko defar c'est bien, waaye li gën mooy bañ a taqal. Ah, ami ñi nga, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Matar Mbaye sama xarit la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko bëggee borom italiano, kontaan naa ko. Sam Saliou, ah Sam Saliou maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax. Baye Sall borom Espagne, nee na nag Thiès la dëkk. Baye Sall, waaw, maa ngi lay nuyu. Ah Modou Lay bii 1 ak 2 yëpp bëgg naa la. Ah waaw, maa ngi bëggee bu baax a baax sama xarit bi di Astel, di bëggee itam ki nga xamante ni moo di Siga Thiaw, maa ngi koy nuyu. Di bëggee Ousmane Samb, di bëggee Dame Kunta, di nuyu bu baax a baax Modou Mbaye Diagne sama xarit la. Waaw, borom yàlla nee na. Maa ngi nuyu bu baax a baax Omar Diallo, di bëggee Mamari Faye, Amari Faye. Waaw, di bëggee bu bëggee naa la bu baax a baax, kontaane la. Di bëggee Maodo Kane ca Louga, di bëggee Cheikh Omar Diop, Cheikh Wade, Aliou Wade, ñoom Badji maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Sodo Anne sama xarit, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Sam Seck, Serge John, yow dama laa gëj a gis de. Hee Serge mi waa foo neen. Cheikh Tidiane ñi nga, maa ngi lay nuyu, yow sama xarit nga. Laay ndeysaan, bëgg naa la. Ah ndeysaan, nee na ndeysaan, turu Modou Yade wi da koy fàttali histoire benn tin bu village Tafatine. Waaw, dafa war a leer. Ah ndeysaan. Kon Baye Modou Yade, maa ngi lay nuyu, di la bëggee, di joxe ñëpp seen wàccuwaay ak di leen kontaane. Nuyu naa ñëpp. Kon nag mbokk yi, ah fii de leen yëkkatee jotaay gi ba kañ? Ba suba ak jàmm ak salaam. Tey la talaata, suba la àllarba. Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf.